Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la.
Sokh, maa ngi lay
Nice Fatma, maa lay fay bu baax kay.
Ziza ak Cheikh Super Jamono, tey ñu xam ne Ziza nekk sa doomu ndey, nekk sa lépp, nan nga gisee combat bi?
Waaw, non, dañuy ñaanal Ziza Yàlla defal ko ndam bu sedd guy, ndax suñu frère la, suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu lépp la. Ñooy lekkandoo, di naanandoo, muy sol sama yërëm, may sol yërëm, di tëddandoo benn néeg. Kon kii bu amee combat, man lépp lu ma xam wala lépp lu ma mën ci ñaanal ko mu am ndam, dama koy def. Bis bi tey Yàlla na ko suñu borom suturaal mu am ci ndam bu sedd guy. Cheikh Super Jamono tamit champion la, comprendre nga, suma waay la, suma xarit la, mais Ziza laa sañ a faral ndax moom laa dëkkal, mooy suma gaan, mooy suma lépp. Damay ñaanal Ziza, Yàlla na ko suñu borom defal ndam bu sedd guy ci barke Yonent bi.
Sokh, yow ci loo ne? Parce que dégg nañ ay avance yu bari ñu ne Sokh moom moo koy jël. Tey boo rejeté 6 millions sa combat ak Franc, lan moo tax nga rejeté somme boobu?
Gars yi nañ bàyyi di insister ci ay 6 millions. 6 millions du xaalis, Fatma. Man 17 combats laa bëre ci làmb. 17 combats du juróomi combat. Man bu may bëree 17 combats ba tey ñu may fay 6 millions ci làmb, jot na ma bàyyi làmb, dem Europe toog comme samay morom. Teranga teranga la. Man nekkuma fi pour toroxal sama njaboot, nekkuma fi pour làmb ñu naan soq soq di ma tudd di coow. Soxlawu ma coow boobu. Làmb dama ciy liggéey pour am alal, pour dimbali sama yaay, dimbali sama soxna, dimbali samay rak. Nekkuma ci pour bruit kese. Su doon bruit kese moo ma ci bàyyi, damay bàyyi làmb. Sama combat Gamou Gueye, man samay propre moyen yoo xam ne ak samay nit, dépensé naa ci 8 millions maa Gamou Gueye bii passé.
Yaa Gamou Gueye bi?
Barke Serigne Saliou Mbacké. Bi njëkk a yàqu nag laa wax, waxuma bu mujj bi. Bi njëkk a yàqu, dépensé nañ ci 8 millions, mu yàqu, ñu perte ko, kenn joxaatuñu fukki dërëm, kenn joxaatuñu dërëm. Bañ ko jàppaaree, samay mbokk dañoo jël li ñu am lépp def ko ci. Ma daan Gamou Gueye, taxawaat fi, xëy ñu bëgg maag Franc, ñu naan ma 6 millions. 6 millions du xaalis. Dañ ko jël teg ko fële. Man lamb visé gu ma ci xaalis léegi. Xam nga lu ma ci visé? Nekk ci champion ba pare, du xaalis bi. Mais tey ku ne xam ne ni Sokh ak Franc du combat wu caaxaan, combat wu carrière nit ki la. Parce que man ak moom dañoo am fuñ toll foo xam ne da ngay daan dem, ki daanu xaar. Kon tey loolu boo koy bëre, da nga koy bëre ci fulla ak fayda. Gars yi nañ bàyyi yi ñuy def. Man tool dépassé naa fu ma promoteur di naxee wala fu may tegee xel.
Neexul. Franc 6 millions da koo préparé wul, loo tax nga rejeté affaire yi? Parce que am na ñu bari ñu ngi naan Sokh day dute ci combat boobu. Est-ce que tamit yow ci dynamique bi nga nekk, Franc bañ ko la yàq sa yoon?
Ñoom Gaston Mbengue yàlla
Man bañu ma ko yàq sama yoon, ndax lamb daan ak daanu moo ci am ak match nul. Dañuy ñaan Yàlla bu ñu bëree ak Franc daan ko, jéggi ko dem, mais du loolu moo ñu bàyyi ci làmb. Gars yi bu ñu jël naan ay 6 millions, 6 millions, 6 millions weccit la. Su ma ko jëloon suba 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 suba, balaa ñuy def un mois mu jeex ba may wuti lu ma préparé sama combat.
Bari liñ lay jëwee que ni 6 millions yooyu, est-ce que Sokh mës na koo kii, am na cachet bu ëpp lool? Parce que ñu bari dañ ne million, kan yaa ngi koy wax million million ñii de, est-ce que tamit xamul ragal Franc?
Mais ban ragal Franc? Man bu ma ragaloon Franc, buñ ma ko joxee man leen bugguma ko. Franc, man maa wàcc pour bëreeg moom. Man maa ñëw ni nañ ma jox Franc ma bëre ak moom.
Kon da koy may chance wala?
Mayu ma ko changé, rawu ma ko, rawu ma. Xale la may xale, deful ci làmb lu ma ci deful, defuma ci lu mu ci deful. May ma chance Franc de. Ki nga may chance mooy ki nga raw.
Mais li tax nga damaa wàcc?
Li tax ma ne damaa wàcc pour bëre ak moom, parce que damaa xam ne maag moom ñoo fi nekk, mooy combat jànk. Soxlawu ma combat bu yomb, moo tax ma ñëw pour bëre ak moom. Mais bëre ak Franc taxul mu may taxaw ñu naan ma 6 millions may bëre ak Franc. Franc bu may bëre ak moom 6 millions, képp kuy sama mbokk war nga ma yedd.
Da ngaa xeeb 6 millions.
Bëréew ma ci làmb pour ay weccat. Man dama bëre ci làmb pour am kase boo xam ne suba bu ma bëggee tabaxal sama yaay kër, tabaxal ko. Bu ma bëggee faj ay soxlaam, faj ay soxlaam. Làmb bëréew ma ci pour am tur kese. Yee dama ciy bëre pour gagner si li si gars yi di gagner. Su ma bëree 17 combats man ba tey ñu may fay 6 millions, war naa bàyyi làmb. 17 combats laa bëre, du ma xale bu ndaw ci làmb.
Mais Sokh, ñu bari dañ ne Sokh 6 millions yi muy laaj, dafa bëgg ku ko fay 6 millions, mais fay ñu ko 6 millions pour mu digganteem ak Franc.
Barki yonenti Yàlla Muhammad, sama ménagère ak may dégg, fay nañ ma 7 millions, bëréew ma ak Franc. Man amul lii laay bëgg wala lii laay bëgg. Man du ma fóotib. Man lu nekk ci man laay wax, lu nekkul ci man du ma ko wax.
Am ñaata nga bëre Franc?
Dama ni laajuma ki am ñaata, dama am staff, loolu du samay mbir. Ma am lii damay leeral rek parce que promoteurs yi dañoo tàmm bu ñëwee waxaal ak yow, combat bi taxawul, ñu ne combat bi si diw la yàqoo. Marchandise jënd ak jaay la. Da ngay yor gis marchandise, ñëw waxaal ak borom ba jiboo fay. Bu boo jiboowul ak borom, da ngay dem xooli beneen marchandise. Mais promoteurs yi ñoo tàmm buñ discuter ak yow, combat bi déggoo leen ci prix, ñu génn ni combat bi ci diw la tegee, diw moo daw combat bi. Daw ma nit.
Buñ la fayee lu ko jar nga jël Franc.
Sama staff ak may dégg, man maa ni maa fi bàyyi mbër yëpp ni nañ ma jox Franc ma bëreeg moom. Su ma amoon lu may moytu ci Franc, maa naan leen bëreew ma ak Franc, kii laay bëre. Am naa ci droit. 17 combat laa bëre, bëreeg samay morom yëpp. Ku ma bëgg a bëreel ci làmb damay bëreeg moom, mais maa bëgg a bëre ak moom.
Mais bi may Ni gis nga fan yi Balla Gaye numéro 2, seen frère, seen lépp, bu bëri ak yam te ne tey Bombardier mu nekk moom it seen frère, mu nekk combat boobu Coow gars yi, yow nan nga gisee combat boobu?
Moom sama mag la, sama xarit la. Ñu ànd ak moom.
Ñi naan Balla Gaye entraîné wul, Balla Gaye dafa jeexal, dafa war a bàyyi bëri, yooyu yëpp. Mais yow en tant que petit frère, en tant que acteur de la lutte, nan nga gisee loolu?
Non, man gëw ma loolu. Mbër du critiquer mbër, rawatina nag may mbër bu ndaw, ñoom ñu def ci làmb lu ma deful ci làmb. Mbër du critiquer mbërëm mu mbërëm, loolu amateur ak supporter ko moom. Man xam nga lu ma xam, Balla Gaye daa waroon ñàkk bis bi, ñàkk na ko, ñu ngi koy encouragé.
Mais tey ñiy
Bombardier, yàlla na ko ndam li jik ci barki yonent bi, Yàlla leeral yoonam. Ñiy critiquer Balla Gaye nañ xam ni làmb moo demee noonu, ndax indi na fi état bu nekk daan mbër. Kon tey bu ñëwee nii ñàkk na ko nit ñi encouragé, ay supporters encouragé ko, xamal ko ni ko lii moo ñu naqari, lii moo ñu naqari, mu dem defari loolu leen naqari. Mais mbër du critiquer mbër. Man aw ma lenn lu may critiquer Balla Gaye 2 wala benn affaire. Bombardier laay félicité, di encouragé Balla Gaye. Wasalaam.
Voilà, Reug Reug champion la, def na fi.
Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugatina yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambour di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Koloban. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la.